Dem ci commission ya, ay commissaire ci ñoom taxaw interpellé ca bu njëkk Aïssata Tall Sall, daf na leen bokk ci.
Crime de sang.
Muy crime de sang yi, torture ak yu demee noonu. Tous les crimes la wax ou délictuels yépp a ngi ci biir, yéen a ko gën a xam. Loolu la moom la Aïssata Tall Sall wax ci jour plénière bi. Maanaam bi mu waxee fee leneen la leen wax, ñu ñëw parce que jàppoon nañ baatu Ousmane Sonko li mu ne ça nous profite. Waaw, bu tan goree, bu fekkee tan gore na, suñuy gubal mbaam xaj na mu ëpp foofu say, mais tel n'était pas le cas. Maanaam lii waa Pastef ñoo war a gën a am intérêt, ñoom la ñu tëj seen leader de parti, ñoom la ñu tëj seen candidat, ñoom la ñu tëj seen ay nit ba mu jege 2000 personnes. Kon loi bi suñ ko dindee, profité na leen à quelque sorte, mais ñun duñu ñoom. Bokkuñu ñu ak ñi naan ñaa bokk rek di complot derrière le dos de population. Maanaam complot mooy wax yoo xam ne arrangé wu population bi nga koy def.
Teg dil rek.
Kii neewul. Waaw, mooy teg dil. Dil mooy waxtaan rek, seq waxtaan, waxtaane lu bon wala nangam la. Kii neewul naa génn rek wala man rek. Bi muy wax sax, détenu politique yi ñoo njëkk a génn Ousmane. Waa léegi lii bu ñu leen ko waxee, Aïssata ñëw ba ci bisu plénière bi daal di ne yéen a gën a xam, mooy li mu wax fii ne lépp ci la bokk. Damaa fàtte, bu ma yoroon sa numéro technicien dinaa ko yónnee vidéo boo xam ne exclusivité la, yéen a koy am. Muy bis ba nga xamee ne député Pastef yi bi ñu demee bureau Cheikh Thioro di fa jubilé ndax li ñu ñàkk ki. Man loolu jaxase na ma, parce que waa Pastef yi dañu toog ba mu yàgg ñu ne ensemble bi ci journal yi ñu wax ne loi bi lii ak lii ci nekk, dañ koy voté, te waa Pastef waxoon nañ ne dañuy voté su fekkee ne nii. Xel yi commencé jaxasoo, ay nit wax ne waa Pastef dañ koy voté. Waa PDS sax ku jóg wax, jàppoon nañ ne waa Pastef dañuy voté, ñu jóg naan leen waaw mi ngi nii pour di wane ñoom ñoo ci gën a am intérêt. Fekk na PDS du Pastef, Pastef du PDS. Man damaa jóge fi ma nekkoon ci live fu TikTok, taal sama moto dem ba assemblée, ma wax gendarme bi ne ko Cheikh Thioro laa bëgg gis, mu ne ma woo ko, ma woo ko jotuma ko. Ma dem bay kii, sama xel nekk ci Ismaïla, ma woo ko Ismaïla, heureusement jot Ismaïla, mu ne na ñëw. Gis nga bi ma ñëwee damaa poñe député Ismaïla Diallo, poñe ne ko bis bu ngeen voté loi bi, bu ngeen génnee booy yi dañ leen di rey.
D'accord.
Mooy la waa PDS defoon bi ñuy ticket présidentiel bi. Bi gars yi nekkee ci biir naan dañuy voté ak ñoom El Hadj Wakili ak Moussa Sy ak yooyu. Am ci ñu génn gis ne leen bis bu ngeen voté du ngeen ñibbi seen kër yi. Mu ne ma yow ak ñu mel ni yow liñ mën a def mooy ngeen def ñu confiance, xam ne ñun du ñu war askan wi. Ma dellu ñibbiwaat. Waa léegi lii bu dee dañoo ne dañ ko voté, Ousmane Sonko ñëw ne dañ koy abrogé, de même que président Diomaye. Mais nit da nga am ay juriste yu nekk, ñun dañu am abrogé loi bi, lan lañ ci jublu? Mooy ñi def crime yi dugg.
D'accord.
Am na ci ñuñ ci topp. Waaye ñooñu ñu ci topp di leen enquête, su fekkee amnistie bi dafa am, li ñuy wax loi plus douce dafay profiter kam fa fekk. Maanaam dañu ne su dee dañoo voté loi bu bees, mu fekk la ci benn situation te loi bi ñu wootee moo gën a woyof situation ba nga nekkoon yow, li gën a woyof ci loi bu bees bi day dal sa kaw. Mais bu dee dañoo voté loi mu diir, duñ la ko appliquer. Ni ñu koy xamee mooy ma indi bu njëkk a négatif bi muy amnistie. Biñ koy voté en 2004 la yaakaar naa, su ma juumut, jàpp 2005, loi Ezzan, am na ñoo xam ne dañu leen a tëjoon peine de mort, donte ne ñaari nit rek lañ ci mas a rey, Abdou Ndafa ak Moustapha Lo, ay les années 67 yaakaar naa. Bu dee ki rayoon Demba Diop, kiñ ne moo rayoon Demba Diop boobu, bi mu ñëwee ba jamono boobu ba 2004 wala 5, ay nit doon nañ leen atte peine de mort. Am na ñoo xam ne peine de mort lañ leen atte woon, rayaguñ leen. Waaye biñ ñëwee abrogé loi bi, abrogation boobu kii bi nu mu tëddee, biñ ñëwee amnistie leen, maanaam amnistie, maanaam tey dindi loi peine de mort biñ ko dindee, dindi giñ dindi peine de mort, ñëw def ko perpète wala lu ñuy tëdd, loolu moo gën a woyof di la rey. Moo tax kiñ waroon a rey loolu da ko profité. Loolu mooy loi plus douce. Viol, criminalisation de viol. Viol góor la wala jigéen loola wala laa de viol la ñu wax wala des viols? Damay wax rek, man daa saa wolof laa de.
Nee na viol.
Waaw kay, viol. Criminalisation de viol. Biñ koy def, criminalisé wuñ ko woon, délit la woon. C'était délictuel. Léegi dañ ko criminalisé. Looloo gën a dur. Plus dur du appliqué wu ci kam fa fekk. Moo tax ñañu criminal ña nga xam ne wax naa la fii, ñoo xam ne peine de mort daf leen fa fekk, ñu dindi ko, ab kii ko dindi ko, ñu Mu profité leen parce que loolu moo gën a du. Waaye lii nga xam ne tey dafa gën a dur, muy viol criminalisé, ña mu fekkoon ñu nekk ci délit appliqué wu la. Am na nag ñoo xam ne nii ci loi bi daf leen di profité parce que ubbi nañ enquête ci ñoom wala ñu yoon topp leen yu demee noonu. Ñooñu dañ leen di ba dañ cay mucc. Léegi pour bañ a bañ nit ñi rëcc par les mailles de filet, ca xarañteeg Amadou Ba, Amadou Ba bu Thiès, Amadou Ba ñëw daal di ne dañuy teqatle, abrogé tuñu, waaye dafa am lu ñuy wax motivation politique, dañ ko ci tudd ci article 1 bi. Motivation politique boobu dafa am fu mu yem. Man sama motivation lan la? Ñëw pour def émission. Pourtant dañ doon def émission man ak kii sànq, suñu xol jóg. Fekk maa ngeeg dabbuus ne ko teel mu dee. Est-ce que dama koy teg ci bu doon tey nga ne politique, est-ce que dama koy teg ci motivation politique? Pourtant lii ñuy def nii génnul politique. Maa ngi far Pastef, moom mu ngi jàkkaarloog man. Pourtant loolu mënatuñ koo teg ci motivation politique. Léegi nag Macky Sall dafa dugal loi bi noo xam ne dafa boole woon lépp, mel ni dañoo bojji ba mbojj mi set. Macky Sall ñëw boolewaat xatax jeeg suuf seeg yëpp dugal, kenn mënu koo jariñoo. Ñu am waaju xarañ ko tudd Amadou Ba bu Thiès bu baax bi, daal di ñëw teqaatle ne man yor naa appareil bopp, mën naa teqaatle dugub ji ak xatax bi ak suuf si, daal koy teqaatle. Loolu mooy li nga xam ne loi d'interprétation bi, loi d'interprétative bi, pardon, mooy li nga xam ne maanaam moom la ñu andi mu gën a efficace. Léegi ñoom nag efficacité boobu, parce que yaa ngi doon dégg Aïssata Tall Sall ay cuune topp ñoon Macky Sall li ñu ko doon defar, doonte ci caay-caay la, mais dañ ko natt millimétré. Tailleur de la constitution ku ko raw ci miim réew daa jubut rek, waaye boroom xam-xam la. Bàjjan Aïssa daa jubut, waaye boroom xam-xam la. Ak yeneen expert ñooñu lu ñu defal Macky Sall seddoon nañ, boo ko demee bay jël dindi sax dana leen profiter, parce que dindi nga ko pare, soo koy indiwaat dafay fekk loolu day nekk plus dur ci ñooñu. Kon kenn du ko ab du nekk mooy li ñuy wax loi plus douce, dafay mooy li gën a nooy, day appliqué wu ci ñoom, dañuy rëcc. Léegi nag buñ ko teqatlee daal di wanewaat lan mooy motivation politique. Xam nga motivation politique, Déthié Fall lan lañ ko condamné? 6 mois de sursis. Lu tax ne mu nekk candidat? Te ku ñu daan 6 mois de sursis doo nekk candidat, parce que dafa am article boo xam ne dañu ne képp ku ñu daan 6 mois de sursis, te devenu inéligible. Sa inéligibilité boobee ñu ne ba mu des la ko dalee 93 ba 96. Amaat beneen da nga ñëwaat fekkaat ko muy délit yi ñu tudd, nga xam ne ci politique lay mën a nekk, muy 55 ba 100. Doog ko faa wàcc mooy à partir de article 55 ba 100 ak nga daal demaat 250. Dafa laal yooyu buñ koy teqatle mooy képp koo xam ne daal yaa ngi ci 100 bii. Man bu dee seen biis bi ñu taaloon, crime imaginaire boobu nga xam ne mën nañ cee wax lu bari, ay feni kese nekk ci nag. Commençant par boobu, bu fekkee man Saa Wolof lañ yebaloon, maa nekkoon Pastef, maa ko taal. Bu dee man waa Pastef maa ko taal, loolu délit la. Dem taal incendie ba mu rey nit, crime incendie criminel, délit la, damay dem tëddi perpète. Alkaati bu rey kenn rey loowu leen. Un ordre manifestement illégal, bu noonu ngeen koy wax jàngkat tubaab yi, nul n'est tenu de le respecter. Alkaati bu ci dem rey Baba Kaana, xaw may alkaatee ko rey, xaw ma rey, waaye en tout cas uniforme yi mu dee ci seen loxo, borom uniforme yooyu, ñooñu ay policiers lañu.
D'accord, léegi.
Bu dee bis ma daale rek ci bis ci crime imaginaire boobu, dañu ne tel jour boobu, yéen journalistes yi ni ngeen xarañ, yaa ngi nii moto laa la gis démb. Fu ñu waxee journaliste nga fay njëkk a gis. Fii da ngay nekk ci jëyee di woo police. Man nekk naa biir plateau, maa ngi dëkk ci côté tribunal bi, mbir am suñu kër jege, nga woo police, ñu di la paas ñi ak pay duñ ñëw. Bis boobu ñu mën ne day tàkk, micro police rek ngeen fa gis. Ban micro presse? Gisoo fa Public SN de, gisoo fa Sen TV, gisoo fa RTS. Ñu yegg si di introsé ba chauffeur bi mu wax ñaari wax yu bokkul. Ay waaj bi mu yoree flamme bi, receveur bi ñëwati, kof kof kof, génne benn sagaru 1000 francs bu dagg, ne 30 000, ba mu yàgg mu ne 300 000. Say naataangoo dem waa Sunugal 24, Amina Cissé mi ngi 2 ans léegi, dem hôpital Dalal Jàmm, introsé benn médecin, mu ne ko waaw, andi woon nañ pa bu am 67 ans, ñu ne daa cëppeelu ci fenêtre biis daanu. Ñu ne kooku la ñu yóbbu hôpital, mu ne ñu garder leen en observation tuuti, daal leen bàyyiwaat, ñi ñibbiwaat. Yow mag mu toll noonu, yenu na maanaa ñuy ñibbiwaat.
Ñu bàyyi la noonu ngay ñëwaat.
Donc da nga jàpp ne loolu yëpp.
Man dama lay indil ay fait rek, pas di tudd di sant laax. Te tudd Boubacar, yaakaar naa Boubacar laax moom ci kii bi micro gars yi ñu tu introsé ko, mu ne sapeur bi ñu ñëwee moo leen abal radu ak saako. Ñuy radu nit ñi lakk di ci def. Waa ji raam def seen benn genre simulacre de kii nangam dara kiiwu ci loolu nag. Man saa wolof maa ko gëmut pour des faits yi. Waaye mën naa am mu nekk dëgg. Te waa Pastef taal ko. Man mi bokk tas Pastef sax ma taal ko, waaye bu boobaa nañ ma enquête. Bu ñu xamee ne maa ko def, ma bokk ak ñoom nag. Wane nañ buñ nee taal ak rey, ñu ne bu mu jóg kaw. Su dee buñ nee toj magasin ak sàcc ak taali pono wala taal nangam bi, ñu ne waa Pastef. Suñ nee rey, ñu bëgg ak wax xanaa kon ñoom ñoo doon rey.
D'accord, en fait c'est bien quand même ñuy rappeler les choses, mais tey le pourquoi vendre aux Sénégalais une abrogation totale de la loi d'amnistie, tey di wax wàllum interprétation, loolu mooy semer le doute.
Waxuñ abrogation totale.
Non, dañu ne loi d'amnistie bi dañ koy abrogé.
Abrogé lañ wax. Egguñ ci Wala partiel.
Dañ koy abrogé. Dañ koy abrogé.
Waaw, non, damaa bëgg rek, non, damaa bëgg yow damaa bëgg.
Donc rapidement ma Loolu dama la kaa bëggoon kii nii rek.
Non, damaa bëgg. Non, yow waaye bi ma koy wax, li ma jox da nga ne ma abrogation totale.
Abrogation.
Pourtant yegguñ foofu. Abrogé rek lañ wax. Waaye loolu da ngay xam ne nit.
Mais diggee woo leen.
Waaw, non, dama ne non, nit ki xam nga lu bon mooy nit ki wax lu mu narul.
D'accord.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ne dañuy dem, dañuy def lii Makka, yegg si ba yegg si situation yi changé. Keroog bi mu defee loolu, jullit yi dañoo sens. Daa de taxawal nag, ñu yaa ko laal. Man yaa ma njoos damay fayu, may ma tuuti.
maa
Yaa ma njoos damay fayu. Biñ taxawee, jullit yi ne tekk.
Ok.
Waaw, déglu ma rek. Biñ taxawee, jullit yi ne tekk, maanaam mel ni lu ko défier. Défier ko sax laa wax, parce que defuñ li mu bëgg. Umu Salamata mu baax ma soxnaam ñëw ne ko: "Yaa Rasulallah, ñii yow rek lañ bëgg. Solaatal, summil sa yére armal rek, sol say yére, wan leen ginnaaw. Boo leen di wan ginnaaw, ñu leen di topp." Lu taxoon loolu? Lam doon wax nar na ko. Situation yi moo changé, dañoo ñëw gis lu gën a efficace. Maanaam li ñu ñëw dañ koy abrogé. Bu ñu ko abrogé, abrogé ko amul sens, parce que ñi nga bañ ñu doon rëcc, am na ci ñoo xam dañuy rëcc. Loolu bi mu gëlee Amadou Ba ñëw indi xel mu rafet mii, ñu xam ne lii mooy li gën. Ñu jël loolu def ko. Te loolu liñ bëgg kay mooy ñun lan lañ soxna si. Ñiñ rey lañ war a xam ak fu ñu leen reyee. Ñan la ñañ yàqal seen bagage wala Auchan wala ñeneen ak ñeneen. Ñu indemniser leen. Parce que état Sénégal moo xulli ba problème yi am fa. Ñooñu dañ leen a war a fay. Képp ku fi yàq dara, na doonoon loo bind, loo mën a taxaw, ñu fexe ba nga jot ci. Kuñ ci kii loo dàmp la. Leer na. Jërëjëf.
Acca, ñu dem ci leneen.